Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonsoir. Nous avons sur ce plateau le prophète du hip-hop. Le prophète du hip-hop qui a fait preuve de meilleur parmi toute sa génération. Est-ce que qui est ce rappeur? Go MC. Wax ñu say jaar-jaar.
Ayayo boy, woon bayo boy, lii lañ doon ñaan ci barke yoone góor gi Sow daal moom mooy sunu waay. Ayayo boy, woon bayo boy, lii lañ doon ñaan ci barke yoone góor gi Sow daal moom mooy sunu waay.
12 juillet 1982 si la juddoo ci benn dëkk bu mag bu ñuy woowee Gétt Arda 2, fa la soso. Ci benn village bu mag bu ñuy woowee Mbayeen Pël, foofa la yeewoo. Man Go MC maa dellu si di bind si di ko may si képp ku méngoog man si ay jaar-jaar. Samay jaar-jaar su ma la ko nettalee sa rongoñ dina tuuroo. 12 avril 2000 la samay noon njëkk xawi sama sutura, doon fexe jël sama bakkan dee, ndeke booba borom bi dogalu ko. Ñu dogale ma ci guddi, daal di may dóor ay jaasi, deret di sanga ma ci saa si, ñu woo ambulance mu yóbbu ma sauvetage ci saa si. Sama yaay di jooy, mu naan ko noppil bul jooy, li di dara ay pexe noon. 21 jours laa def hôpital, samay mbokk ci ma di jooy, waaye nag Yàlla ak baaxam ma wér ba dellu ci samay ñooñ.
Ayayo boy, woon bayo boy, lii lañ doon ñaan ci barke yoone góor gi Sow daal moom mooy sunu waay. Ayayo boy, woon bayo boy, lii lañ doon ñaan ci barke yoone góor gi Sow daal moom mooy sunu waay.
Attention, là c'est la deuxième tentation. Ñu accusé ma tentative de vol, emprisonné ma, samay bokk dellu di jooy.
Gorgui Sow, le tribunal vous condamne 6 mois d'emprisonnement ferme avec travaux forcés. Gorgui Sow, yoon tëj na la 6 weeru kaso yooyu tëdd ak liggéey boo sañ ta bañ.
C'était le 6 janvier 2006, duma ko fàtte mukk, ma ngi rentré woon Sambour 6. Ñu dugal ma dixième bu Thiès, daal di ma fay fàtte. Ma def 6 mois gën a gàddaay 6 mois, samay bokk kenn xamul fan laa féete. Ma dem Dakar maag samay rongoñ, samay bokk toog di ma xaar ñoog seeni rongoñ. Sama aduna bokk na ci li ma gënoon neex, doon dawalkatu oto, yàgg ma fa dara, ma doon raxaskatu oto. Ndeke boobu sama jabar am na doom sama gannaaw, te doom ji kenn ngénteegu ko. Ay lii ko ma waxoon dinaa dund bu fàttaliku ko, waaye nag dama toogoon rek gëm borom bi tax te lépp saafara na ko.
Boy, woon bayo boy, lii lañ doon ñaan ci barke yoone góor gi Sow daal moom mooy sunu waay. Ayayo boy, woon bayo boy, lii lañ doon ñaan ci barke yoone góor gi Sow daal moom mooy sunu waay.
Sama baay doonoon ab handicapé bu doon doxee puus puus, bu doon dox lu sori sax foog da doon am ku ko puus. Sama yaay doonoon ku ñàkkoon ba doon wër di ñaan, waaye tey yaakaar naa tal na leneen lu dul wër di ñaan. Samay waajur maa ngi leen di ziar, di leen dolli ñaan, di sakku ci yéen ngeen may dolli ñaan. Aduna ku ci nekk war a sëdd ëllëg ak si biir. Ba tey jii maa ngi nii toog sama donkaasi gi, mbokk bul jooy si gil. Ndeysaan aduna ngoog, xoolal ñi ma doon taxal tey ñoo may fompal, ñi ma doon fexeel tey ñoo may féexal, ñi ma doon tuumal tey ñoo may setal. Ku ne tekk tekk walaw yoon, ba tey jii maa ngi nii di wéyal sama yoon. Fii laa ko yemale ndax sama xol dafa tooy, wax dëgg lii ku ko dëgg sa xol war naa tooy. Ko may waa Sen Fruit, waa ADEAT, association pour le développement de l'élevage et l'agriculture, Assane Sow Thiona, Coumba Sow Kër Bara, l'ensemble ADEAT, di ko may Moustapha Fall bu Sen Fruit. Kala biyowo mbiyemi mbimami, gorgui weltima e ma. Gila Coona, Kippu, Mbayen, Foutagol, Sare Bar, kala ɗo pullo wawi wonde Sénégal ha caggal leydi, mi weltima e mon. On jarama, one love, one love. Jinnaɓe on jarama, min jurmama mon, ñuɗon amin duwawu, koye balɗe on tan min goni. Fulɓe jiiɗen yumma, jiiɗen baaba, voilà.
Pullo on jiiɗo yomo jiiɗen baaba, ganen koyen neɗɗo goto, koyen leñol gotol. Lost time is never found again. Le temps perdu ne se rattrape jamais. Ok, go MC forever. Le prophète du hip hop. Borom jaasi ji, yor jaasi diine ji di xeexal diine ji. Man may seen yonent, lu wóor la.